Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan jataay bi nuy amal tey, nekk sunu juróomeeli jataay ci sunna ak bidaa, ci dégginu boroom xam-xamu lislaam yi ak ci dégginu wahabi yi. Annoncé woon nañ ko sunu page Facebook ne leen dinañ dikk tey ci sunu juróomeelu xaaj ci Ibnu Taymiya, werdu bi nga xam ne nii moom la doon werdu, te jataayu ñeenteel bi moom lañ defoon ñamale gi, wane ne am na werdu woo xam ne fajar gu nekk la ko daan def, daan ko digle, muy yaa xayu yaa qayyuumu laa ilaha illa ant. Werdu wi mu ko daan def 40 yoon, am ngëneel yum ci dige. Ñoo waxoon leen ne dinañ dikk ci werdu woowu. Ndekete du Ibnu Taymiya ci boppam moom mooy ci sos werdu wi, waaye werdu wi ci gént la bàyyeekoo. Benn nitu Yàlla moo gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko werdu wi. Werdu wi ci kooka la cosaanoo. Nga xam ne werdu wi werdu gént la, ci gént la bàyyeekoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko benn nitu Yàlla. Nitu Yàlla boobu danañu dikk ci li mu mat magee Ibnu Taymiya, nga xam ne mat na 300 at ak lu topp magee na ko Ibnu Taymiya. Werdu wi Ibnu Taymiya daan saxoo ba Ibnul Qayyim nettali ko ci Madaariju Saalikiin ne daan na ko saxoo di ko digle. Werdu wi cosaan li gént la. Li tax ñu bëgg a taxaw ci loolu tey ci point boobu noonu le mooy li ñuy waxtaanee muy bidaa. Xam ngeen ne wahabiya yi, li tax kilifay lislaam yi ñu baree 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 bare ñu ignoré leen, def leen nitu bidaa ba pare leen a yóbbu safara bu fekkoon ne ñoo ko moom, mooy dañoo am ay tariixa. Nee nañu tariixa yi ci Yonent bi lañ ko jëlee, dañoo gént, dañoo gis. Mu am solo lool ñu taxaw ci point bi, leeral ko, yaatal ko. Lan moo tax? Mooy bu leeree lenn mooy am nit nanu de ñun Ibnu Taymiya moom daa am lu ñuy jël ci moom, am lu ñuy bàyyi ci moom. Kooku ku honnête la, wax na loolu. Mu desaat leneen moom ku honnête kooku noonu le mooy pourquoi du wooyee Ibnu Taymiya nitu bidaa te mu doon def jëfinu ñi ngeen di tuddee nitu bidaa. Jëfin woo mooy lan? Mooy yor wérdo wu mu saxoo, utal ko lim, utal ko heure. Léegi lan moo tax kooku ngeen continuer di ko wooye Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, te mayu leen occasion boobu noonu le keneen? Du ngeen wax Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani taraxum ko, wala Cheikh Ahmad Tijaani ne rahimahullah, wala Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, wala Sëriñ Tuubaa ne rahimahullah. Wahabi dëgg laa wax. Ku ñu tuddee ñii ci waa tasawuf muy kilifa yi, amul kum ciy tudd taraxum ko. Waaye lan lay xaar ci kilifa googu noonu le? Mooy mu tudd ko, rëbb ko, bu fekkee am na occasion bu mu ko mën a rëbbee, wane ne moo réeral nit ñi, wane ne dafa sos ay bidaa. Lan moo tax? Mooy dafa am wérdo wum ne mi ngi ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kiy wax wax jii ni moom sëriñam Ibnu Taymiya, waxoon naa leen keroog ne jarul la daw. Ñi ngi ci téere yi, ñi ngi yër seen mbind, ñi ngi déglu seeni boromi xam-xam. Soo demee Màkka déglu Bun Baas, Ibnu Taymiya sëriñam la rahimahullah, ay delluwaayam yu bari ci moom lay doon. Boo dégloo Cheikh Usaymin, Ibnu Taymiya mooy delluwaayam. Nga déglu Cheikh Albani, Ibnu Taymiya mooy delluwaayam ci mbindam. Kon Ibnu Taymiya delluwaay la bu rëy ci wahabiya yi. Léegi Ibnu Taymiya moom nga xam ne delluwaay la, yii nga xam ne ñenn ci ñoom nee nañu waaw, loolu moom duñ ci ànd ak moom sax, ña ko ñemee wax fesal ko, donte ñu ci bari ñemewuñoo critiquer Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom rahimahullah, Cheikh Islam yéeg ko, yéegal ko ca kaw, di ko màggal lañ ci xam. Waaye ñi nga xam ne ñeme nañu sax ne lii moom dëppoowul ak sunna mi ngi ko doon def, foofu rek la ñuy yem. Duñ ko def mu nekk nitu bidaa, duñ ko takfiir, duñ ko génnee ci lislaam. Léegi mu mel ne làq doom dóor doom dafay bëgg am bu ñu leeralee lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a leeral, wala kumba am ndey ak kumba amul ndey. Da nga jël Ahmad Ibnu Taymiya palaasam mu toog fa, nga jël Ahmad Ibnu Muhammad mu Cheikh Ahmad Tidiane palaasam mu toog fa. Ma jël ñaar ñooñu rek exemple. Su ma tuddee Cheikh Ahmad Tidiane, yóbbu na mboolem kilifa tasawuf yi, mboole seen ñi nga xam ne am nañu werdo di ko werdo.
Werdu bi moo xam silsila la ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mu nekk koo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko feeñu, bishaaraal ko, jox ko ay mbir mu koy jëfandikoo moom njabootam. Léegi nañ jël ñaar ñi ñu teg leen, après ñu àtte nag. Kii di Ahmad Ibnu Taymiya, wahabiya yi def ko mu nekk seen delluwaay, ñu jël ko teg ko nii, jël Ahmad Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani, ñu teg ko nii. Wahabiya nga laaj ko lan mooy sa xalaat Cheikh Ahmad Tijaani, xalaat bi moom leer na, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy bind. Ki ci mujj ci téeréem bu bon bu yées bu xaraam bi muy docteur Taqdis, lim ci bind leer na, njabootam gi ñu ngi koy jàng ba léegi di ko jàngale. Loolu leer na, mooy Cheikh Ahmad Tidiane dafa indi lu bees, bidaa la, nangam ak nangam, lu bari ñu wax ko ci. Léegi nañ teg ñaar ñi nag ñu tàmbali waxtaan bi. Gannaaw bi ma leen fàttalee ne leen ñu ngi toppoon waxtaan yi ba yegg si woon ci Ibnul Athir, ci téereem bi mu tuddee an Nihaaya fi Garibil Xadiisi wal Athar. Li mu wax ci bidaa foofu lañ tolloon. Diggoon nañ leen ne leen danañu dikk ci Izzuddin Ibnu Abdissalaam, mais incha Allah danañ ko jàppal yi da ba ci juróom-benneelu jotaay bi. Léegi ñu tàmbali. Ibnu Taymiya moom nan la defoon ak werdu? Ndax dafa yemoon rek ci li jógee ko ci Alquran, sunna, yam ca? Wala Ibnu Taymiya am na werdu yum doon werdu yoo xam ne doo ko fekk ci Alquran, doo ko fekk ci sunna? Loolu mooy point départ bi. Ñu dem ubbi ci téere bi, indi woon naa ko ci jataay bi mujj, danaa ko indiwaat, muy Ibnul Qayyim, Madaariju Saalikiin, ci téere bi nga xam ne moom laa ci yor, mool bi. Boo ñëwee ci ñaareelu xaaj bi, xëtum 423, ci lay nettalee waxu Ibnu Taymiya ji. Daf ne dégg naa sunu sëriñ Cheikh Islam Ibnu Taymiya, Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, muy wax ni: man waadaba ala yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa anta kulla yawmin bayna sunnati alfajri wa salaati alfajri 40 marratan ahya Allahu biha qalbahu. Nee na dégg naa sunu sëriñ ba Cheikh Islam Ibnu Taymiya, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne man waadaba, képp ku taqoo, ala yaa xayu yaa qayuum laa ilaha illa ant, yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa ant. Nee na képp ku ko taqoo kulla yawmin, chaque jour, chaque jour. Kañ nga koy def? Diggante bayna sunnatil fajri, diggante bi nga jullee sunnay fajar muy ñaari ràkk yi, wa salaatil fajri, ak julli fajar gi nga xam ne mooy farata ji. Diggante boobu ngay def dog bii, yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta, 40 yoon. Mu ne ahya Allahu biha qalbahu, Yàlla dana dundalee sa xol ci sababu saxoo googu nga saxoo chaque jour fajar bu nekk laa yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant. Nee na képp ku taxoo di ko def, sunu Borom dana dundal sa xol. Wax jooju mi ngi ci Madaariju Saalikiin. Dog dikk na boo xam ne rotul ci Alxuraan, rotul ci sunna. Sunna li ci rot mooy yaa xayu yaa qayyum bi rahmatika astaghis, tëggin wu mel noonu moo ci rot. Aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin, ba tëggin wa jeex. Loolu mu ngi ci kutubu sunna yi, wér na. Mais yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant, tëggin wii rotul ci benn xadis, rotul ci benn waxu saxaaba, rotul ci Alquranul Karim. Yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant, tëggin bii, donte xayul qayyum mi ngi ci Alquran, laa ilaha illa anta mi ngi ci Alquran, mais jël fële indi fii, boole lii def ko mu nekk wérdo, rotul ci kitaab, rotul ci sunna. Muy benn. Ñaareel bi, li nga xam ne mooy lim am na ko, ndax nee na 40, te ñoom dañuy wax ne lim dafay dugg ci cadre bidaa. Boo jëlee benn dog utal ko lim boo xam ne Yenent bi utalu ko ko woon, bidaa la. Beneen bi, dañ ko utal heure buñ koy def, heure muy fajar gi lay doon. Boo jullee ñaar rakkay fajar ba ba ngay julli ñaar rakkay suba ci nga koy def. Beneen bi mooy dañ ko utal ngëneel. Ngëneel li mooy boo koy def sa xol dafay dund. Te ñoom ñooy wax, ñoom wahabi yi, ne ngëneel daal Yàllaa ko yenentam ñoo ko mën a wax, mais kenn mënu ko wax. Cheikh Islam Ibnu Taymiya saxal na ngëneel lii. Wax ji nee naa la jógewul ci moom, danaa dikk léegi ci kan la jógee. Waaye moom bi mu jëlee mbir mi ci nitu Yàlla boobu, moo ci dolli waxtu fajar bi. Nitu Yàlla bi moom waxul waxtu fajar. Diggante bi nga koy def noonu, Ibnu Taymiya moo ko ci dolli. Amul fenn fu ko nitu Yàlla boobu nga xam ne moom moo jot ñaan gi bàyyeekoo ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ay gént Amul fu mu waxee ne waxtu sàngam nga koy def. Ibnu Taymiya moom moo ko doon def ci waxtu wii, di ñaaxaate ñu koy def ci waxtu wii, ne ku koy def sa xol dana dund. Donte sa xol dana dund, moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nit Yàlla bii nga xam ne ñaan gi ci moom la jaaree, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko ci ay gént. Jàpp leen bu baax baat boobu, ci ay gént, ndax wahabiya sawar na lool boo waxee mu ne la gént say mbir, naan yonent bee la ko jox, yonent bee la feeñu. Baat yooyu sawar nañ ci. Te moom miy wax loolu noonu le, sëriñam Ibnu Taymiya lii mu joxe ci gént la bàyyee ko, waaye du ko ŋaan, du ko tudd. Ñu ci bari nag xamuñu ko. Ñu ci bari lii may wax nii tey, ñu nekk ci seen kuréel yooyu, tey lañ koy soog di dégg. Ñenn ñi nga xam ne dem nañ ba yegg ca, buñ ko gisee dañuy nëbbu paas boobu jàll, duñ ci waaraate, duñ ko wax, duñ ci def, duñ ko dénoncé. Waaye dañuy wax ne ku dëkk kër butéel da ngay moytandiku di sànniwaatee xeer. Loolu lañuy wax, wolof yi gën ko firiwaat ne ku woddoo butéel du sànniwaatee xeer. Boo woddoo butéel doo sànniwaatee xeer. Léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom lañ nun ñi dëkk di attaqué, di njabootu mag ñi tënku ci tasawuf, yor ay wérdu di ko wérdu, yàqaluñu dara ci sunuy farata yi nga xam ne nii moom lañu suñu borom subhanahu wa taala sas. Tout le temps ñoo leen di bàyyi rek ñu tëb di ñu songu, di wax subaa ngoon guddeeg bëccëg ñu noppi, mais du ñàkk xam lu ñu leen tontoo wala xamuñu lu ñu leen tontoo moo tax ñu noppi. Donte duñu leen tontoo diw sàngam def na nàngam, ñun tamit ñu ngi koy def, déedéet. Dañ leen di tontu ci alquran ak sunna, saxal li ñuy def. Waaye nag am na fu muy toll da ngay wàccee niveau bi nag, wax leen ne sax léegi nag mbir yi moom na fi yem, ci waxin na fi yem. Balaa ngeen a waxati dara Ahmad Tidiane, na ngeen ko wax Ahmad Ibnu Taymiya. Mun leen a attaqué Ahmad Tidiane, bàyyi Ahmad Ibnu Taymiya. Lan ngeen di attaqué Ahmad Tidiane? Mooy dafa yor tarixa te Ibnu Taymiya yoroon tarixa. Ahmad Tidiane tarixaam fan la jógee? Yenent Yàlla Muhammad maama ma ko feeñu yaqdatan laa manaaman, du ay nelaw, du ay gént, mais yenent bee ko feeñu jox ko tariqa, istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Ngeen ne loolu noonu le bidaa la, yenent bee ko feeñu ay gént, lu ne ngeen wax ko ci. Ci kaw bi ngeen di attaqué Ahmad Tidiane, ngeen bàyyi Ahmad Ibnu Taymiya wérdoom yi mu saxoo, nga xam ne ci mujjug dundam la nettali lii, Ibnul Qayyim toxal ko, wérdo yi mi ngi bàyyeekoo ci ay gént. Ba tey ñu des ci Xajul Qayyum ak Ibnu Taymiya ni mu ko fonke woon ak ni mu ko bëggee woon. Boo demee ci Majmuul Fatawa, 28eelu xaaj ba ak 8, page 242, Ibnu Taymiya mi ngi fay wax ne: ida naaja al abdu rabbahu fi saxari wastagaasa bihi wa qaala yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa anta bi rahmatika astagiisu, ataahu llahu min altamkiini maa laa yaclamuhu illa allah. Ibnu Taymiya nee na képp koo xam ne yaa ngi saxoo di wax yaa xayu yaa qayuum laa ilaha illa anta bi rahmatika astagiisu, fii mu dolli ci bi rahmatika astagiisu, yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu bi moom jëlewu ko ci kenn, tëggin bi moom moo ko tëggal boppam. Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa nee na képp koo xam ne yaa ngi koy saxoo, suñu borom dana la jox ci ak sax ak dëgër ci loo xam ne nii kenn xamu ko ku dul Yàlla. Sunu borom dana la jox ci ak jekku ak sax ak dëgër loo xam ne kenn du la ko jox, kenn xamu ko ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ngëneel lii nga xam ne moom la wax ci boo saxoo dog bii nii, fan la rot ci alquran, fan la rot ci sunna? Na ci wahabiya yi tontu. Waa Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nañ ci tontu. Ñoom ñi bañ a def Ibnu Taymiya mu nekk nitu bidaa, nañ ñu wax ñaan gi, ngëneel gii mu wax ne moo ci ne, fan la ko jëlee? Te nee na képp kuy wax lii, sunu borom dana la jox ak jekku. Te kat nee na yaa ngi koy wax waxtu njël, waxtu fajar. Majmuul Fatawa ngay fekk loolu. Lettre ba nga xam ne moom la bindoon benn buur doon ko ci digal muy julli ak di joxe azaka ak yu bari yu mu ko ci dénk, ca biir lettre boobu noonu la ngay fekk mu ko ci ñaaxaale ci muy saxoo yaa xayu yaa qayyuum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaghith. Ba tey Xayul Qayyum ak Ibnu Taymiya, ñu delluwaat ci Madaariju Saalikiin. Ibnu Taymiya wala Ibnul Qayyim taalibeem ba mi ngi nettali ne: wa min tajribaati saalikiina allati jarrabuuha fa alfawha saxiixatan anna man admana yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa anta awrathahu llahu xayaata alqalbi wal aqli. Wa qaala cheikhul islaam Ibnu Taymiyata qaddasa allahu ruuxahu, wala wa kaana cheikhul islaam Ibnu Taymiyata qaddasa allahu ruuxahu.
Shadida lahji biha jiddan. Wa qaala li yowman li haadayni al ismayni wa huma alxayu alqayum ta'thirun azimun fi xayaati alqalbi, wa kaana yushiru ila annahuma al ismu al a'zamu. Madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nastain. Ba tey Ibnul Qayyim moo ñu nettali Ibnu Taymiya ngëneel yi mu wax ne moo nekk ci xayul qayyum. Wa min at-tajribaati ñan as-saalikiina, bokk na ci ñi sóobu jëm ci Yàlla li ñu testé. Ibnul Qayyim mooy nettali, bokk na ci li ñu testé, allati jarrabuha, nga xam ne ñoo ko testé, essayé ko, fa alfawha saxihatan, ñu fekk ko muy lu wér cëng. Loolu mooy lan? Mooy anna man admana yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant, képp ku taqoo yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant, awrasahu dalika xayaat al qalbi wal aqli. Taqoo googu nga taqoo yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa anta, dana la may nga donn, dana la donnloo dunduk xol ak xel, dunduk xol ak dunduk xel, képp ku taqoo yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant. Mu ne dégg naa Cheikh Islam Ibnu Taymiya qaddasallahu ruuxahu, mu nekkoon wala nekkoon na moom Cheikh Islam Ibnu Taymiya shadida lahji biha jiddan, nekk ku taroon nu muy taqoo baat yooyu la lool, mu yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant. Mu ne da ko daan taqoo lool. Mu ne ba bis nee na ma ñaari tur yi muy alxayul qayyum am na jeexital bu rëy ci xolu doomu aadama, day def jeexital bu rëy ci xolu doomu aadama. Mu ne daan na junj tamit ne ñaari tur yi ñooy ismul azam, turu Yàlla wu mag wi. Nee na mooy ñaari tur yi, xayul qayyum, nee na mooy turu Yàlla wu mag wi, ismul azam, nee na mooy xayul qayyum. Loolu mi ngi ci Madaariju Saalikiin, ci yenn mool yi, ci page 1, tome 1, page 448, tome 1, page 448. Ba tey ngëneelu li nga xam ne moom mooy xayul qayyum, laa ilaha illa ant, nga xam ne tëggin woowu rotul ci Alquran, rotul ci sunna, benn saxaaba waxu ko. Ngëneel yii mu ci wax rotul ci Alquran, rotul ci sunna, benn saxaaba waxu ko. Ay su fekkoon ne ku affiché wu publiquement ci tasawuf, taalibeem yépp nekk nitu tasawuf, affiché ne seen sëriñ ba nitu tasawuf la, su fekkoon ne lii moo ko rotal, kon borom taqdis buy bind dana ko taqal lu diis ni mu ko taqalee ñeneen ñi. Waaye Cheikh Islam Ibnu Taymiya moom rahimahullah ak yëkkati, kenn du ko critiquer, kenn du ne def na bidaa, kenn du ne lii mu indi nii rotul ci Alquran, rotul ci sunna, kon def na bidaa. Ahmad Ibnu Taymiya, Ahmad Ibnu Muhammad Attijaani, Ahmad Ibnu Muhammad Attijaani, ñaari Ahmad yi, Ahmadaan yi. Ahmad mii mooy kumba am ndey, Ahmad mii mooy doom jëm diñ làq, Ahmad mee mooy kumba amul ndey ci ñoom, waaye moo am ndey ak baay ak bàjjan. Ahmad male ca Faas moo ko am, te moo yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne nii ñooy boroom xam-xamu tasawuf yi, nga xam ne ñi ngi dëkk di leen attaqué. Seeni njaboot réerunu, jànguñu. Sëriñ Tuubaa ñi ko gëm, topp ko, di jëfee njàngaleem, xam-xam bu wér, jaamu Yàlla gu wér, sellal gu wér la leen wan, convaincre leen, moo tax ñu boof ci ronam. Lu ko waaye attaqué, ñu ñëw taxaw layal ko ci xam-xam. Waaw, mooy li Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum doon wax rek, rahimahullahu taala: li ngeen jàng ba weddi mag ñi, moom la ñu jàng gëm leen. Waaw, li ngeen jàng ba weddi mag ñi, loolu la ñu jàng gëm mag ñi. Waaw, li ngeen jàng ba weddi mag ñi, loolu la ñu jàng gëm mag ñi. Loolu la ñuy jàng gëm mag ñi. Moo tax bi ma tuddee Ahmad Tidiane ma ca Faas, ma ne kumba amul ndey ci wahabi, waaye mooy kumba am ndey ak bàjjen ak nijaay ak lépp ci waa tasawuf. Su ma ne waa tasawuf, njabootam laa ci jiital, nga xam ne nii du ay comoo ko topp nag. Waaw, Ahmad mii wahabi jàppewul muy kumba am ndey, du ay comoo ko topp nag, du ay comoo ko topp. Ñi gën a tuuti ci njabootam yebuñ leen, kenn ci yéen yebu leen ci xam-xam. Ñi gën a tuuti ci njabootam, Kenn ci yéen yebu leen ci xam-xam. Sénégal gi rek boo fi duggee nga tudd njabootu Cheikh Ahmad Tidiane gi, nga xam ne kumba am ndey la. Yéen a ko jàppewul kumba am ndey rek tax ngeen dëkk di ko attaqué, jël Ibnu Taymiya def ko mu nekk kumba am ndey. Waaye ku fexe ba Cheikh Al Hadji Omar di sa taalibe, Xaadima Jaxate Kala di sa taalibe, Maba Jaxu Ba di sa taalibe, Maam Abdoulaye Niass ak njabootam, maam Khalifa Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass di sa xalifa, di sa njaboot, Cheikh Al Hadji Malick ak li mu njaboote di sa njaboot, nga topp ko ba réew mi jeex, wallaahi kumba am ndey la. Ñooñu nag ñu yàgg lañ sax ay mag, mais ñi nga xam ne ñoom ngeen maaseel ci jamono ji rek yebu leen leen ci xam-xam di ay njabootam. Waaye daa fekk léeg-léeg kumba am ndey gee kumba amul ndey gi moo ciy nekk. Ci yéen ngeen jàppee ko ko. Kii ngeen jàppee nag muy koo xam ne nii kenn du ko tudd, kenn du ko tuddee nitu bidaa. Moo tax tey ma ne leen kaay leen nag ngeen wax ñu lii nga xam ne mi ngi ko doon jëfee, te keneen ku dul moom bu ko jëfee ngeen wooyee ko nitu bidaa, lan ngeen koy wooyee? Du ngeen yem rek ci nañu non Ibnu Taymiya du Yàlla du yenent, ñun Yàllaa ko yenentam la ñuy topp, doyut de. Sincérité faw mu am. Ñi ngeen di tuddee ay cheikh yépp seeni waaraate Ibnu Taymiya seeni référence yu rëy la. Soo demee ci seeni bibliothèque ay téere ma fa fees dell, bu ñuy bind Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Rajab, Ibnul Kathir, seeni delluwaay lañ yu dëgër. Kon amul lu ngeen ciy daw. Léegi kii nga xam ne delluwaay la bu mag ci seen tarixa bi, wérdo yii mu doon def nii te rotul ci alxuraan, rotul ci sunna, di ngeen ko àtte nag, di ngeen ko àtte. Waaw, lu ko mooy rek nag waa tasawuf yépp yeewu gën a téyewaat seeni kilifa, xam ne yéen seeni kilifa yéen a ngi ko jël ne loxo bu mu yegg ci moom, làmmiñ bu mu yegg ci ñoom. Ñun nag bàyyil ñun kilifa gu nu neex ñu attaqué ko, wax ko lu ko neex, tarixa bu ñu neex ñu attaqué ko, wax ca lu ñu neex. Te seen sëriñ bi jàppoon tarixa, Ibnu Taymiya jàppoon tarixa, lii tarixa la. Ci laay ñëw nag wax leen fan la dog bi jógee, dogu cheikh bi, Cheikh Islam Ibnu Taymiya bi mu daan def chaque fajar wax ngëneel yi ci nekk, rëyal ko. Dog bi ci kan la jógee? Dog bi mi ngi jógee ci ku tudd Kataaniyu. Ci kooka la dog bi jógee, Kataaniyu. Kataaniyu mi ngi faatu 325 ci gàddaay gi, wala 22, afwan, 322. Bi Yonent bi gàddaay bu mu am 322 at ci la Kataaniyu faatu. Jàppal tur woowu. Kataaniyu mii moo gént gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko dog bi Ibnu Taymiya daan saxoo ciy gént. Te danaa dikk léegi fan la rot ne mbir mi ci gént la bàyyee ko. Kataani yu magee na Ibnu Taymiya lu mu néew néew 300 at yu teg fanweer ak lu topp, 339 ans ci à peu près matee na, magee na ko. Ndax Ibnu Taymiya mi ngi gane àdduna 10 fan ci Rabiul Awal, weeru gàmm bi mu amee 10 fan la gane àdduna, atum 661 ci gàddaay gi, dëppoog 1263 ci milaadiya la Ibnu Taymiya gane àdduna. Kon góor gi bi muy génn àdduna bi Ibnu Taymiya gane àdduna mat na 300 at ak juróom, 300 at ak fanweer ak lu topp. Lan mooy wane ne ñaan gi ci rot, ci moom la rot? Dañuy dem ñu ubbi ji téere Shaatibi bi mu tuddee al i'tisaam. Ci ban buntu? Mooy buntu al mughalaatu fi taadimi shuyuux. Al mughalaatu fi taadimi shuyuux, noonu la titre chapitre bi moom Shaatibi. Nga xam ne téere bu neex wahabiya yi la, ndax Shaatibi day attaqué ci téere ba léeg-léeg sufiyanke ya, donte dana leen ci défendre ci benn côté, am ñum ca nangul, waaye dañuy jël rek côté yeneen ci arrangé, mooy buy dal sufiyanke yi. Nan la tuddee bunt bi moom Shaatibi? Mooy teengal, teengal ci màggal sa sëriñ, ëppal ci màggal sa sëriñ, ëppal ci. Ci lay waxee ne wa adafu haulaai ixtijaajan qawmun istanadu fi axdi al acmaali ila almanamaati wa aqbalu wa aaradu bi sababiha, fa yaquluuna ra'ayna fulanan arrajula saaliha fa qaala lana utruku kada wa acmalu kada. Wa yatafiqu hada kathirun lilmutarassimin bi rasmi tasawuf Wa rubbama qaala baaduhum: raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi nawmi fa qaala lii kada wa amarani bi kada, fa yacmalu biha wa yatruku biha, mucridan an alxududi almawduati an alshariati, wa huwa xataun li anna ruya min gayri al anbiyaai la yuxkamu biha shar'an ala xaalin. Noonu nga koy toppee ba mu gudd. Li ñu ci yitteel ci kanam la nekk. Mais ñu firi leen ko ndax dafa am solo. Pour wan la léeg-léeg gaay yi nga xam ne ñooy sukkandiku ci waxu Shaatibi. Shaatibi dafay départ ak ñoom ba mu yàgg, mel ni da leen yéegal ba ci kaw, mu xalangal leen ci suuf. Shaatibi ci al i'tisaam day mel ne dalay jël di la tong-tongal, yéegal la ba ci kaw, nga jàpp ne kii sama pas-pas bi lay dëgëral, di attaquer tasawuf, mu xalangal la ci suuf. Ndax lan la départ fii? Dane ñi gën a faible lay ci gaay yi mooy ñi nga xam ne dañuy wéeru ci ay jëf, di ko jëlee ci nelaw, ci ay nelaw. Am luñ ciy jël, am lu ñuy bàyyi, te lépp mi ngi bàyyeekoo ci nelaw. Ñu naan gis naa diw di nit ku baax, mu ne ma defal lii ak bàyyi lii. Mu ne lii nag ñu baree bari ci ñiy askanoo ci tasawuf dañ koy jëfandikoo. Nee na lenn ci ñoom léeg-léeg sax ñu ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, mu ne ma defal lii, bàyyi lii. Mu ne nga daal di def dara, bàyyi dara, du mooyu li nga xam ne moom la ñu tëral ci sharia. Mu ne lii nag njuumte la, ndax gént gu bàyyeekoowul ci ku dul Yonent du am lu muy àtte ci sharia. Du am lu muy àtte ci sharia. Xam nga lii moom ku ko jël danga naan kon sufiyanke yi li ñuy def naan Yonent bi moo leen ko jox, wala ci gént lañ ko jëlee Yonent bi jox leen ko, teguwul fenn, dañ koy jël sànni ci àll ba. Shaatibi lii la déparé, mu teg ca ne xanaa illa an tu'rada ala ma fi aydina min al ahkaami shariati, min al ahkaami shariati, fa in sawagatha umila bi muqtadaha wa illa wajaba tarkuha wal iraadu anha. Mu ne nag lu dul ne loola waliyu bi wala nitu ya nit ki ñëw nenu Yonent bee ko ko jox ci gént, dañuy ñëw ñu gaaral ko ci sharia, ñu xool. Su fekkee ne dafa dëppook sharia, ñu jëfe ko. Waaye mu ne bu fekkee dëppoowul ak sharia, dañ koy bàyyi wan ko ginnaaw. Shaatibi waxul lépp luñ gént ne Yonent bee nu ko jox dañ koy sànni. Waaye nitu Yàlla bi ne Yonent bee ma jox nangam, dañ naan ko indil lim la jox nu xool. Su fekkee dëppoo na ak sharia ñu jël, bu dëppoowul ak sharia ñu sànni. Ibnu Taymiya de lii mu doon jëfandikoo mu bàyyee ko ci Kattaani dëppoo na ak sharia, ndax wax ju rafet la. Yaa hayyu yaa qayyuumu laa ilaaha illa anta, amuñu ci problème. Wax ju rafet la, wax ju sell la. Waaw, bi nga ko nangulee Ibnu Taymiya, fii Cheikh Ahmad Tidiane lan la wax ne moom la ko Yonent bi jox? Yaqdatan laa manaaman. 46 ans la am ca Abi Samghun. Yonent Yàlla Muhammad feeñu ko. Ñaar yi la ko njëkk a jox: istigfaar, salaatu ala nabi. Istigfaar, salaatu ala nabi. Sax na ci 6 ans mu soog di ko jox laa ilaha illa Allah. Loolu dong la: istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa Allah kese la. Astaghfirullah, julli ci Yonent bi, laa ilaha illa Allah. Donte léeg-léeg salaatu bee leen ci déranger, bu ñu ne salaatul fatixi wala ñu ne jawharatul kamal. Bu njëkk lañ daan takk rajo yi, ñoom wahabi yi naan salaatu bu dul salaatu ibrahimiya bidaa la, mais léegi ñemeetuñ ko wax de, ba kenn wax ko ci xam. Dafa am yoo xam ne noppee taxoon wax ji bari rek. Soo gisee ma insister ci point bi, bëgg mu leer te di ko topp, dana am loo xam ne ni dana ko jur, mooy ñenn ñi ñu wàññi seen tàngooru dënn bi ñu jëmee ci seen mbokki jullit ñi, di leen takfiiral. Ndax am na ñu ci bari informé wuñu dara, dañoo jël seen bëri takkal leen lonet yooyu ñuy takkal fas yi, di leen xoolloo fenn, amul leneen lu ñu leen di gisloo. Mais yu mel nii bu leeree ci seen bopp, danañu arrêté loolu ñuy wax. Lu ci mel ne bu njëkk ba, bu ñu daan takk rajo naan salaatu Ibrahima yi rek rek la Yonent bi jàngale, salaatu bu dul boobu bidaa la, dootuñ ko waxati de. Ba may tontu Omar Sall ci aaxiru zamaan ya, xusoon naa ci bu baax. Am na ci benn numéro boo xam ne nii ci salaatu ala nabi yi rot ci seen téere yi rek laa doon wax. Ibnu Taymiya salaatu yi mu tëgg, Albani yi mu tëgg, ñooñu rek laa topp. Ba ci ñoom bu ñuy xutba, salaatu bu ñuy ubbee du salaatu ibrahimiya. Wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiyya baada. Salaatu boobu noonu fu mu rot ci sunna? Qaala rasulullah, ñu ne nga ne sallallahu alayhi wa sallam, moo fees dell ci téere sunna yi. Fan la rot ci sunna? Fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee? Moo tax boobu kenn du ko waxati. Aywa. Moo tax yenn yi léeg-léeg dañuy seet benn mbir rek mu arrangé leen ñu bàyyi. Waaye Shaatibi dane bu nitu Yàlla ki ne nangam ji jox nañ ma ko, dañ koy jël ñu gaaral ko ci sharia. Ngëneel nag moom leneen la, loolu beneen débat la.
Ngëneel lii mi ngi ci nangam, ngëneel lii mi ngi ci nangam. Nañ doyloo rek ngëneelu Ibnu Taymiya. Yéen ñi wax naan tariixa sàngam nee na ku ko jàpp ngëneel nangam ak ngëneel nangam laa am. Nañ yemagum tey ci Ibnu Taymiya. Loolu yëpp tontu nañ ci, bind nañ ci ci jamonoy Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, Imam Saazali, ñooñu ñëpp seeni tariixa lu ci nekk boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci aju woon bind nañuy téere tontoo ko afraaxu xawaarij yi, tontoo nañ leen ko booba. Moo tax foofu noonu le duñ ci yàgg, mooy côté ngëneel. Waaw, nañ ñëw rek ñu leeralal ñu ngëneel li nekk ci ñaan gi Ibnu Taymiya wax, fan la jëlee ngëneel li ne am na ko. Léegi ci la Shaatibi continuer di wax ci al i'tisaam, ci mool bii ma tiim mi ngi nekk page 132 jàpp wala 332 jàpp 331. Mu nekk maa yuxkaa anil Kattaani rahimahullah, comme li ñu nettali jëlee ko ci Kattaani. Naa ñëw léegi kan mooy Kattaani, ndax borom Siyaru Alaami Nubala wax nañu kan mooy Kattaani. Kattaani yu dane: raaytu nabia sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami fa qultu ud'u llaha an laa yumiita qalbi, fa qaala qul kulla yawmin 40 marratan yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha illa ant. Kataani yu nee na dama gént gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil manaami, dama gis Yonent bi ci ay nelaw, ay gént laa ko gisee. Ma ne ko ñaanal ma Yàlla sama xol bi bañ a dee, an laa yumiita qalbi, ba sama xol bi bañ a dee. Mu ne ma del wax bis bu nekk, chaque jour del wax yaa xayu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta 40 fois, 40 yoon. Yonent bi ne ko boo ko saxoo sa xol du dee. Lii ban xadis la rot? Mais bisaara la. Nit Yàlla bu sell, danañ wax léegi kan mooy Kattaani yi nga xam ne kii wallahi yayoo na Yonent bi feeñu ko jëhran, waxumaa ci nelaw, jox ko ñaan yu muy def, jox ko dog yu muy def. Kan mooy Kataani yu? Topp ñu incha Allah ci kanam léegi dinañ la ko wax kan mooy Kataani yu. Danañ ci ñëw léegi. Lan la ci Shaatibi teg? Dane fa hada kalaamun xasanun la ishkaala fi sixatihi. Mu ne lii de wax ju rafet la, amul benn jiixi jaaxa ci ak wéram. Wa kawnu dikri yuxyi alqalba saxiixun shar'an. Mu ne nekkuk zikar lu muy dundal xol lu wér la ci sharia. Mu ne wa faidatu ruya tanbihu ala alxayri wa huwa min naxiyati albishara. Mu ne njëriñu gént gii nga xam ne dafay yeete ci yiw, dafa am yiw gu muy joxe. Mu ne loolu noonu le ci côté bisaara lay dugg, maanaam dafa am bisaara. Saati bi nee na dafa am wali yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ba yegg fenn, Yàlla di leen defal ay bisaara, Yonent bi feeñu leen, am lu mu leen jox, wala ñu gént ko. Fii Saati bi gént la tudd, am lu mu leen jox. Mu ne Kataani yu lii ko Yonent bi jox ci côté boobu lay dugg, côté bisaara lay dugg. Ah, Saati bi dàqul lii de, li ngeen naan gént la, Saati bi dàqul gént gi, waaye daf ko saxal. Dana lii ci côté bisaara lay dugg. Xam nga lan la Saati bi dàq? Dane wa innama yabqa al kalaamu fi taxdiidi bil arbaina. Mu ne wax ji fan lay des? Mooy limité giñ ko limité ci 40. Wa in lam yujad ala luzumi istaqaama. Mu ne nag doonte sax bu fekkee du lu ñuy saxoo, mu ne jub na, baax na. Seet tet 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 tet, ndeysaan. Ay ay, bu ab wahabi gisul lii ba ne ko Sëriñ Tuuba, Yonent bee ko feeñu ne ko chaque jour del def yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta, chaque jour dee ko def. Waaw, ndax boobu Sëriñ Tuuba dafa gis Yonent bi, wala Alaaji Malik wala Baay Ñas wala Buukunta dañoo gis Yonent bi ci nelaw, Yonent bi ne leen, wala ñu jàmbat Yonent bi xol, buñ bëggee suñ xol dund nu ñuy def? Mu ne leen deneen wax yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta 40 yoon. Ay, su ko ab wahabi déggoon nga tuddal ko ñii ci saa si defal na ko fatwa. Bidaa saxul ci sunna. Naka lañ fi bàyyee njàngalem Yonent bi di topp bidaa, jël ñooñu yëpp def leen ay nitu bidaa. Ci même kooka doon bidaal sëriñ soosa, bu fekkoon ne lii ca ñoom la jógee, lii ci gént la jógee, ci kettaani yu ci gént la jógee. Yamu ca de, 300 at yu teg fanweer ginnaaw bi la Ibnu Taymiya ñëw jot ci ñaan gi, jot ci dog bi, Waxul ci kan la ko jëlee de. Waxul fenn ne maa ngi ko jëlee ci Kataani yu. Waaye 40 yii, ngëneelu dundal xol bii, ci gént la bawoo ci Kataani yu, ni ko Shaatibi nettalee ci I'tisaam, bàyyeekoo ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay gént la bàyyeekoo. Waaw, lu tax Ibnul Qayyim ci Madaariju Saalikiin mu indi lii te waxul ne cheikh bi dafa juum, lii bidaa la? Waaye bal dane cheikh bi muy Ibnu Taymiya daf ko daan saxoo di leen ci ñaax. Waaye Kataani yu waxul fenn ne Yonent bi dana ma dee ko def fajar gu ne. Ibnu Taymiya moo ci yokk fajar gu nekk. Waaw, bidaa bi lu tax boroom xam-xamu Màkka yi kenn waxu ci? Lu tax kenn waxu ci? Waa ji bi muy bind taqdisam bii, docteur taqdis, docteur, lan moo tax bii waxu ci? Waay, bii moom lu ama am solo la. Ak am solo lii. Ndekete yoo, ndekete yoo, Cheikh Islam Ibnu Taymiya dog bi mu daan def ci ay gént la bàyyeekoo, ku gént gis Yonent bi Kataani yu. Ndekete yoo, guléet ñu xam ko, ndekete yoo. Ha, léegi moom na ñépp baase di nitu bidaa, ñu bañ cee sepp kenn. Ibnu Taymiya nitu bidaa, Ibnu diw nitu bidaa, ñépp nañ doon Ibnu bidaa wala nañ doon nitu bidaa. Waaye Ibnu Taymiya rahimahullah, Ahmad Tidiane bidaa, ah déet, boobu du dox nag, du dox. Ahmad Tidiane daa gis Yonent bi jëhran, Kataani yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ciy nelaw. Dog bi Ibnu Taymiya saxoo ko ba faatu. Shaatibi ne lii dara nekku ci. Shaatibi mi ngeen di wax naan nee na ci I'tisaam, ngeen sawar lool ci firi ay waxam, nee na lii dara nekku ci, dara nekku ci nga jot dog bu bàyyeekoo ci Yonent bi ci ay nelaw, côté bichara rek lay dugg. Moom daal problème am mooy lim bi, waaye sax mu ne lim bi garaawul, 40 daal bul ko saxoo rek, bu mu nekk looy saxoo. Ay waay Sàmba, ay waay Sàmba. Ah, léegi Ibnu Taymiya dana saxoo lii ba faatu, ngeen bëgg ñu bàyyi suñu wirdu yi nga xam ne moom la ñuy def, laazim ak wasifa ak xadara, kële jàpp maxuus, keneen jàpp tariqa xaadiriya bu muy def waxtu julli wu nekk, ngeen bëgg ñu ba ko. Du sotti nag, waaw, du sotti de. Ndeysaan, gis nga ñaan gi biñ ko laajee Cheikh Ousaymin, xaaral ma xool ndax danaa gis réponse bi mu ci amaloon, ma tegal leen ko.
شكر الله لفضيلة الشيخ. هذه أسئلة من ليلة الأحد الماضية.
Waaw.
يقول فضيلة الشيخ: ذكر في إحدى الكتب.
Waaw, daf koy laaj ne ko dafa am benn téere buñ gis ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya
يا حي يا قيوم
dafa wax ne ku wax ne yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa ant
الفجر والإقامة
diggante bi ñuy jullee fajar ba ba ñuy jullee suba,
حيا قلبه ولم يعاقب بموت القلب.
Mu ne Yàlla dana dundal xolam, deesu la mbugalee ci deewu xol.
وهل هو صحيح؟
Mu ne ndax loolu wér na am déet? Xusaymin la ñuy laaj de, dog bi.
لا أعلم لهذا دليلا من سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم.
Mu ne lii lim tàmbalee tontu mooy ñaan gi moom xawma ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ولكن ربما يكون شيخ الإسلام ذكره من باب التجربة.
Mu ne mën naa am xëy na Cheikh Islam li mu ko wax mooy ci buntu tajriba, maanaam testé dara ba gis ne wér na. Mu ne xëy na foofu la ko waxee, waaye dog bi sëñ bi doon def moom rotul ci alxuraan ak sunna, rotul ci sunna. Xëy na nag mu ne cheikh bi wax ko ci buntu tajriba, doon testé dara.
أنه جرب ذلك ورأى أن في المواظبة على ذلك حياة القلب، ومع هذا فنحن لا نرى المواظبة عليه إلا بدليل.
Mu ne cheikh bi xëy na loo xam ne lu mu testé la ba gis ne ku takkoo lii dana la jural dundu xol. Mu ne ànd ak loolu noonu yépp nag, takkoo gi nga xam ne da ngay sax tout le temps di ko def. Xusaymin dàqul ne lii bi daal la kenn waru ko def, waaye dañ ne ko Cheikh Islam Ibnu Taymiya moo wax lii. Mu ne gisuma ko ci alxuraan ak sunna, gisuma ko ci sunna. Xëy na nag cheikh bi daf ko testé rek, bi mu ko testé ba gis ne lu wér la, mu wax ko, donte nag nekkul lu ñu war a takkoo.
عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، لأن هذا من أمور الغيب ومن أمور العبادة، وأمور الغيب لا تتلقى إلا من الوحي، والعبادة لا تشرع إلا عن طريق الوحي.
Mu ne lii dafay dugg ci mbirum xëybu, maanaam lu nëbbu. Mu ne lu mbirum lu nëbbu nag, mbirum xëybu du saxee lu dul ci waxyu.
Wax yu rek moo mën a wax lu nëbbu, maanaam lii am na ngëneel sàngam, loolu wax yu dong nga ko mën a wax ci lu nëbbu. Wax ji daanaka vidéo bi jeex na, loolu rek laa ci soxla. Léegi Cheikh Ousaymin moom mooy wax nii ci ñaanu ci dogu cheikh bi, dog bi nga xam ne ci gént la bàyyee ko, Ibnu Taymiya doon ko def. Mu ne waaw, man de gisuma ko ci sunna, loolu moom saxul ci sunna, waaye nag xanaa doy na nga ne kon mbir mi bidaa la rek mu yem fa. Waaye gannaaw tudd nañ ci Cheikh Islam Ibnu Taymiya, duñ ñemee wax mukk ne bidaa la. Waaye ay bu ñëwoon Abdul Qadir al Jeylaani moo wax nangam, ci saa si dañ naan loolu moom bidaa la, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Waaye dog buñ leen ne Ibnu Taymiya moo ko doon def, duñ ci tudd bidaa de. Ay waay Sàmba, ay waay Sàmba, kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaye léegi ñu jàll pour ñu jeexal foofu, ma ñëw ci kan mooy Kataani. Kataani mooy kan? Gannaaw bi nga xamee ne Ibnu Taymiya moom lu baree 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 bari moom kiif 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 ba ci gis nga fi daaw yi ñuy joxe nii ci dëj yi, bu nit faatoo ñuy def 70,000 laa ilaaha illallaah, Ibnu Taymiya nee na baax na. Fi daaw nee na buñ koy defal néew mu jot ci. Jàpp leen boobu, danaa ci mës a dikk xëy na su bàyyi gaa su gaa yi bàyyiwul. Ibnu Taymiya 70 000 laa ilaaha illallaah nee na day néew bi da ciy jot. Ñu dajaloo zikkaral ko, jàngal ko ay ñaan, mu ne da ciy jot. Yamu jot. Ibnu Taymiya bu julliwaan suba bu muy julli fajar ba jant bi fenk, day toog di jàng faatiha rek di ko répété ba jant bi génn. Ibnu Taymiya faatiha lay jàng ba jant bi génn. Cheikh Islam mi nga xam ne nii Ahmad Lo du ko attaqué, xalaatu ko mukk. Waa Arabie Saoudite du ñu ko attaqué, tuddee ko nitu bidaa. Bokk na ci ay bidaam yi nga xam ne nii bu ko keneen defoon ñu tuddee ko bidaa, mooy julli fajar toog di jàng faatiha ba jant bi génn. Gannaaw bi mu saxalee fi daaw 70,000 yi, fekk dañ ko laaj ndax xadis bu wér laam wérul, mu ne daal xawma, du xadis bu wér, du xadis bu daif, waaye daal ku ko def néew dana ci jot. Ibnu Taymiya te ku ne ma li nga wax fu mu nekk rek ma génne la ko. Yamu ca, mais bu julliwaan suba ba jant bi génn day jàng faatiha rek. Bu jàngee faatiha ba wala daalin, tàmbaliwaat faatiha ba jant bi génn. Ku xamul xamul. Boo dikkaguma nag ci taalibe mi ni ñu ko daan wooyee, nga xam ne xutbu ni ñuy wooyee Seex Ahmad Tijaan xutbu, dañ ko daan wooyee Ibnu Taymiya xutbu jamonoom. Taalibe mi dañ ko daan tuddee xutbu. Ak lawraat yu bari ak bari yu mu doon def. Demal nga liiri Zaadul Mi'aad ak mbirum faj, nga xam ne yemuloo nag ci joxe ay dog nii, mais faj ci alxuraan sax Ibnu Taymiya daf ko daan def. Léegi ñu ñëw nag ci kan mooy Kataani yu ki dog bi bàyyeekoo ci moom. Kataani yu mi ngi tudd, wax naa la mi ngi faatu 222. Boo demee ci Siiru Alaami Nubala mi ngi wax ne Kataani yu Aboubacar Muhammad ibnu Ali ibnu Jaafar la tudd. Borom alaam, borom Siiru Alaami Nubala di ko melal ci alqudwatu alaarifu cheikhu suufiyati Aboubacar Muhammad ibnu Ali ibnu Jaafar al Baghdadiyu al Kataaniyu. Bi mu ko melalee wane ne royukaay la, ku xamoon yàlla la, sëriñ la ci suufiyanke yi. Kataani yi moom suufi la, suufi la ci Ibnu Taymiya jëlee ci moom dog bi. Waaw, suufi la. Borom siyar ne jëlee na ci Saïdin al Xarraaz, Ibrahim al Xawaas, jëlee na ci moom Kataani yu Jaafarul Xuldi, Muhammad ibnu Ali at Takriti, Abul Qasim al Basri ak ñeneen ñu dul ñoom, jëlee nañu ci Kataani yi moom nga xam ne turam mooy Aboubacar Muhammad ibn Ali ibn Jaafar al Baghdadi. Ba tey borom siyar di ko melal ne wa maata mujaawiran bi Makkata, faatu na doon def mujaawara, dafa jógee koo dëkkam dem dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dëkk Màkka ba faatu fa. Wa min kalaamihi, bokk na ci waxam, borom siyar nee na daan na wax ne man yadxul fi hadihi almafadati yaxtaaju ila arbain: xaalin taxmiihi wa ilmin tasuusuhu wa wariun yaxjuduhu wa ilmin yusawisuhu wa wariin yaxjuduhu wa dikrin yunisuhu.
Waaw, képp ku dugg ci suñu mbir yi, mu tuddee ko lu mel ni gott bi, ku ci dugg di mbirum xam Yàlla, war nga am xam-xam bu lay aar, xam-xam buy nekk sa siyaasa bu lay tegal yoon, sàmm goo xam ne nii ca ngay wéeru, ak tudd Yàlla gu lay wettali. Ba tey kii Ibnu Taymiya jëlee ci moom ñaan gi mu daan def wala dog bi mu daan def, nga xam ne mën nañ ko tuddee tariixa kataani bi, muy kataani yin. Tariixa Ibnu Taymiya bi mu jàppoon mën nga ko tuddee kataani yin. Waaw, kataani yin daana wax ne: at tasawufu xuluqun, fa man zaadaka alayhi fi lxuluqi zaada alayka fi tasawuf. Nee na tasawuf jikko rek la, képp ku la gën a rafet la jikko moo la ëppale ci tasawuf. Noonu la ko toppee nettali ay waxam ba yegg si ci ne: yuqaalu xatama alkataaniyu fi tawaafi 12,000 xatmatin wa kaana min al awliyaai, tuwufiya sanata 322. Mu ne Kataani mi ngi faatu, fekk bi muy faatu wër na Kaaba gi ay yoon yoo xam ne nii da ciy jàng Alquraanul Karim ba jàng na 10,000 kaamil ak ñaar, 10,000 kaamil ak ñaar, 12,000 kaamil jàng na ko moom Kataani yu di ko wëree Kaaba gi. Kaamil bu jeex mu jël beneen, ba am na ci 10,000 ak ñaar laataa muy faatu. Kii ndax jomb na mu gis Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Jombul mu gis ko, waxuma laa mu koy gént. Koo xam ne dafa mujj gedd àdduna, dem Màkka dëkk fa, fa la nekk ba faatu. Yitteem yépp mooy jaamu Yàlla, di wër Kaaba gi, di jàng Alquranul Karim ba am 12,000 kaamil. Kii moo gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Dama bëgg nga wax ma luy tax sama xol du dee." Yonent bi ne ko: "Del wax yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta 40 fois." Ci moom mii la lii bàyyee ko Ibnu Taymiya doon ko saxoo. Kon werdo kataani bii, muy tariixa kataani yin bi, ci gént la bàyyeekoo. Pourquoi yéen wahabiye ngeen yabaate, yabaate lool, yabaate gu toll nii? Beneen nitu Yàlla bu jot benn wérdo bàyyeekoo ci Yonent bi, moo xam ci gént la wala ci yeewu, ngeen ne nitu bidaa la. Te Ibnu Taymiya doon wérdo wérdo goo xam ne ci gént la bàyyeekoo, te waxu leen ko nitu bidaa la. Pourquoi yabaate gi? Pourquoi? Lan moo ko waral? Wala yéen da ngeen di digal nit ñi sangu te fekk da ngeen a tilim? Tabibun yudaawi nnaasa wa huwa maridu. Amartuka alxayra lakin ma tamartu bihi wa ma staqamtu fa ma qawli laka staqimi. Man nga ne dikk di digal nit ñi lu baax te yéen du ngeen ko def. Te digal nit ñi lu baax mooy da ngeen war a bàyyi bidaa, bàyyi nit ñi nga xam ne dañuy wax ay gént naan Yonent bi leen jox nangam. Mais bi ngay wax nit ñi bàyyi leen ñooñu, da nga war a bàyyi Ibnu Taymiya. Loolu mooy ak maandu, loolu mooy digle sangu fekk sangu nga. Mais digle sangu fekk yaa ngi tilim mukk. Te ku ci lay naan Ibnu Taymiya, non, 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 honnête. Ibnu Taymiya seen sëriñ la, assumer leen seen responsabilité. Léegi nag da ngeen koy def mu nekk nitu bidaa comme ñëpp, ñu ne ah, wax dëgg de, Ibnu Taymiya, wahabi ne nitu bidaa la, nitu bidaa la, ndax da doon wérdo wérdo boo xam ne nii wérdo bidaa la. Waaye du ngeen jël Ibnu Taymiya ne Cheikh Islam, sang ba mu set teg ci kaw naan rahimahullah, di jël ay waxam di ko def jaasi, di ko coree bopp ku leen neex. Te moom Ibnu Taymiya mii, li ngeen di attaqué ñeneen ñi, loolu la doon def. Loolu la doon maandu, du njub. Ko xam ne yaay toog kéree say ñaan, bu demaan ba masala jaaxal ko, dinaan: "Yàlla, yow mi xamal Ibrahim xamal ma, yow mi déggloo Suleymaan déggloo ma." Julli fajar, toog di jàng Fatiha ba jant bi génn. Ñu laaj ko ci fi daaw 70,000 laa ilaaha illallaah, mu ne néew da ciy jot. Du ma ne xadis bu wér la, du ma ne bu wérut la, waaye buñ koy jàngal néew mu di ci jot. Yii da ngeen ko yëg loolu wala da ngeen ko yëg dëgg ci seen tànk? Ah, dana feeñ nag, dana feeñ. Fi may jeexalee mooy kenn ci salafu saalif danaan wax ni: "Ida aradta an yuqbala minka al amru wa nahyu, fa ida amarta bi cheyin fa kun awwala al failina lah, al mu'tamirina bih, wa ida nahayta an cheyin fa kun awwala al muntahina anhu." Kenn ci salafu saalif dafa daan wax ni soo bëggee li ngay digle ci lu baax ak lu bon nit ñi nangu ko, jiitu ca, jiitu ca. Gis nga kañ ngeen doon convaincre ku mel ne man, mooy da ngeen di wax ne yii yëpp bidaa la.
Ba noppi yéen ngeen débranché wu ci ba set définitivement ak ñi nga xam ne nii yépp ñooy dund lu mel. Ci lañ naan ah ñi di wax dëgg ñu honnête lañ. Dañ naan kitaab ak sunna rek yem ci. Ibnu Taymiya du seen sëriñ, Ibnul Qayyim du seen sëriñ, Muhammad ibn Abdul Wahab du seen sëriñ, kenn ci ñoom du seen sëriñ. Mais jaahil yi rek ngeen di réeral naan leen non, ñun bu ñu naan alxuraan ak sunna, Yàllaa ko yonentam képp. Mais loolu amul. Da ngeen koy wax ñi jàngul, ñi xamul li ci seen téere yi ngeen koy wax. Su ngeen bëggee ñu bàyyi suñu sëriñ sii ci seen werdo yii, day fekk ngeen bàyyi Ibnu Taymiya mële définitivement ak Ibnul Qayyim, bañ fi nekk di daw di wër-wërloo jël ay Madaariju Saalikiin di tahdib. Téere bi arrangé wu leen. Téere bi 1000 pages ak lu topp la. Ñaari téere yii dañ ko jël, xam ne lu ci baree baree bari waa tasawuf ñoom ñoo ko doon def, ñu jël ko yooyu yëpp ñu génnee ko ci. Mais téere bi ngeen waroon a maandu rek bàyyi ko, ndax téere bi ki nga xam ne moom la Ibnu Qayyim di saraa téereem nitu sufiyanke la. Harawi mi nga xam ne moom moo bind Manazilu Sairin nitu tasawuf la. Ibnul Qayyim ñëw jël téere nitu tasawuf liggéeyaat ko. Léegi yéen ngeen ñëw gis ne kat Ibnul Qayyim gannaaw seen sëriñ la, te téere bi moom li ci nekk dëppoowul ak yéen pas-pas bi ngeen di woote, ngeen ñëw jël téere bi segg ci yooyu yëpp. Da ngeen a foog ne yéen mën ngeen a segg téere ba imposer ko nit ñi, ba ñun téere cosaan yi duñ ko am. Loolu ngeen foog, ndax ngeen seen bopp. Li ngay digle sangu jiitu ca waay, jiitu ca. Sëriñ sàngam, tariixa sàngam nitu bidaa lañ, Ibnu Taymiya ak tariixam ak njabootam nitu bidaa lañ. Looloy maandu, loolu mooy maandu kat. Shaa'ir ba nee na: yaa ayyuha rajulul muallimu gayrahu, hal li nafsika kaana da taalimu, tasifu dawaa lidi siqaami min addana wa min addana tumsi wa anta saqimu, laa tanha an xulqin wa tatiya mithlahu, aarun alayka ida facalta damimu, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha, fa ida intahat anhu fa anta xakimu, hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada bil qawli minka wa yanfau taalimu. Mooy firi rek li ma doon wax. Li ngay digle ne sangu jiitu ca. Yonent Yàlla Shuaybu la mu waxoon: wa ma uridu an uxaalifakum illa ma anhaakum anhu, ca suuratu Huud. Man daal Shuaybu du ma ne leen bàyyi leen dara ba noppi dem di ko def. Waaw, kon Ahmadaanee ngi nii, Ahmad ibnu Taymiya, Ahmad ibnu Muhammad at-Tijaani. Su ma ne Ahmad ibnu Taymiya, wahabiya yi seen sëriñ la, seen référence la, lii la doon def, werdo yi, pas-pas yi la façon, lii la amoon. Werdo bu jógee ci gént la jàppoon ba faatu. Werdo bi ci gént la bàyyee ko, da koo saxoo ba faatu. Chaque fajar la ko daan def, 40 yoon la ko daan def. Am na ngëneel luñ ci diggee, mooy ku koy def sa xol day dund. Mbir mi ci kan la jógee? Ci Kataani yu. Kataani yu fu mu jëlee mbir mi? Ci gént la gént gis Yonent bi. Waaye dëggal naa waxu Kataani yu ji, ndax lan? Sellaay bi borom Siyarul Alaami Nubala wax ne moom la selloon, mu Imaamu Dahabi wax ni mu sellee woon. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, ni mu sellee woon moom Kataani yu, ba nga xam ni dafa mujj gedd àdduna, dem dëkk Màkka di jaamu Yàlla, wër Kaaba gi ba jàng lu mat 10,000 kaamil ak ñaar. Kii moo gént gis Yonent bi, mu jox ko dog bii. Ahmad ibnu Taymiya jël dog bi saxoo ko ba faatu. Kooku cheikh islam la, rahimahullah, màggal ko. Léeg-léeg sax ngeen wooteel ko bis fii ci Sénégal. Wahabi yi fi nekk wooteel nañ ko bis di ko waxtaane, di wax ay jalooreem. Ah, bi ngeen ko nangulee xiraan yi, mais bañal ko Ahmada Tidiane ma ca Faas, bañal ko Serigne Touba mii ci Sénégal, bañal ko Alaaji Malick mii ci Tiwaawan, bañal ko Maam Abdoulaye Niass mee ca Kaolack, bañal ko, bañal ko, bañal ko. Lan moo tax ngeen bañal ko ñii, nangul ko kee? Mooy ñii tarixa yi ñu jàpp dañu wax ne ci Yonent bi la bàyyeekoo, te ñoom sax ñii sax ñoo gën a wér le xamu yaqzatan lañ wax, laa manaaman. Dañoo gis Yonent bi jëhran, lu mu leen jox, mais agressé wul charia, ci biir charia la nekk, comme ni ko charte bi waxee ci I'tisaam. Ku ne Yonent bi ma jox nangam, nga jëlee ko ci gént wala lu manti doon, dañ koy gaaral ci charia. Bu dëppoo ak charia ñu jël, bu dëppoo ak charia ñu bàyyi. Léegi daal ngeen jël kële ne mooy kumba am ndey, kii ngeen ne mooy kumba amul ndey. Du fi jàllee nag. Mais wax ngeen noppalu. Mag ñi dañ leen a njëkk a jóg. Mag ñi wallaahi dañ leen a njëkk a jóg. Gis nga li ngeen di wax ba li leen dal ba ngeen bàyyi mag ñi, moom la ñu Yàlla musal, moo tax ñu jàpp leen. Ñu ci bari ci yéen dañ leen a xoqatal rek, tiital leen ci ay texte, discours leen gis ngeen jaxasoo, bàyyi tarixa yi ngeen jàppoon, fekk amu leen ay argument yu dëgër.
Waaye ku mel ne man ak samay morom, tus ngeen manul ci wax ko, ñu leen di déglu di ree rek la ñuy def. Suñ leen dégloo ba tàkkusaan jot, ñu dem julli tàkkusaan, wasifa laazim. Bu fajar jotee, ñu dem julli fajar, wasifa laazim, toogaat di leen dégluy ree rek. Di ñaan Yàlla nag mu dimbale leen ba ngeen comprendre, ndax comprendre gu leen. Ñu ci bari dañ leen a tiital, xoqatal leen ki texte yu bari rek ñu jaxasoo, bàyyi la ñu nekkoon. Waaye ku am ay argument yu dëgër, doo reculer sax. Wallahi, wallahi, lépp lu ñu fas mën nañ ko layal, lay yu dëgër nag. Kon mbir yaa ngi noonu. Loolu mooy li nga xam ne tey moo doon waxtaan wi. Gudd na, waaye nag mënut a ñàkk. Waaw, mënut a ñàkk. Di leen wax daal li ma daane léegi léegi: wa maa uridu an uxaalifakum illa ma anhaakum an. Digle sangu day fekk nga jiitu ca. Làq doom dóor doom du fi jàllee. Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah yëkkati beneen kilifa tasawuf bu ñu tudd, ngeen jël ko dal ci kawam, boobu du jàll. Yéen a ngi fi, ñu ngi fi, téere yaa ngi fi, émission yaa ngi fi, jataay yaa ngi fi, insha Allahu taala. Wa in taudu naud. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci jataay bi. Ba beneen jataay insha Allah ci juróom-benneelu numéro bi, ñu wéyal thème bi ñu door di sunna ak bidaa ci dégginu sharia ak wahabisme. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.